Voilà Cheikh, tey je pense que ci plateau bi nag ngay toog defal ñu une des journaux. Dañ koy commencer ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur. Cheikh Tidiane ñëw na itam ci li nga xam ne moom moo di dundu gu cher gi ak itam li mu duppee tension trésorerie. Mu mel ni itam le ratio de sacrifice la rek daal di dippee lu ni mel. Waxtaanee nañu également li nga xam ne nag moom moo di dundu ki nga xam ne moom moo di président Diomaye Faye jëm ci li nga xam ne moom moo di kaso bi, bañe ak itam biscuit yi nga xam ne nag moom la daan xëddee. Lu soxal itam retaan ga mu dëkkoo woon, sàlloo woon ko, li nga xam ne itam daan na ko amal mu soxal wàllu lecture. Leneen itam daañu ci ñëwaat léegi léegi, mu soxal li nga xam ne nag moom moo di confidence jëm ci li nga xam ne nag moom moo di candidature am. Lu soxal itam dundu gu cher gi, Momath Talla Ndao, secrétaire d'État à l'urbanisme ak itam li nga xam ne moom moo di logement, waxtaanee na matuwaay yi nga xam ne nag gouvernement bu Sénégal daal dina koy jël ngir rek ñu mën a wàññi li nga xam ne moom moo di dundu gu cher gi fii ci réew bu Sénégal. L'Observateur ba tey ci li nga xam ne moom moo di page 4 dikkaat na ci histoire ki nga xam ne nag moom moo di Ibrahima Thiam. Daanaka itam moo gën a néewi at ci li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi, daal di juddoo ca Pékin. Lu ni mel rek L'Observateur daal di xëy fësal. L'Observateur ba tey ak itam diwaan bu Kidira, li nga xam ne itam moom la douane sénégalaise daal di foqati ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi doon jéem a rawale xeetuk sinébar boo xamante ni aw xayma boo xamante ni amal nañu ko ci suñu ay koppar toll na ci 91 milliards francs CFA. Yenn ci ay dëgg yu ñu indi ci li nga xam ne moom moo di passeport diplomatique yu ex ministre yi, loolu mënees koo lire ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Cheikh Tidiane, ci diwaan bu Sikicoor, ka war a wuutu ki nga xam ne nag moom moo di Elimane jëruñ ji, moom Ousmane Sonko, ca mairie bu Sikicoor la daal di waxtaanee. Bu ñu yeggee ca kaw ci li nga xam ne moom moo di page 9, L'Observateur ma ngi cay àddu ak benn wayjur boo xamante ni nag njortu na ne dañu ko rek daal di tàqale ak ñaar ci ay doomam. Boobaak léegi toll na ci 20 at. Fatoumata Ba lay wuyoo, am ci lu tollook 57 at. Mi ngi wax tiis wi nga xam ne moom la dëkkoo boobaak léegi. Wàllu làmb itam, lu soxal préparation bu combat diggante Tapha Tine ak itam ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2 bu Guédiawaye. Moom Tapha Tine mi ngi ñuy wax ana nan lay def ba rek daal di daan ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2. Tiis wi nga xam ne moom moo dal ci presse sénégalaise, génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di Mbaye Sidi Mbaye, guddi gaaw jàpp dibeer wi nga xam ne nag moom la ñu weesu. Ci samay kàddu, Télévision Futurs Médias di wéy di ko jàll askan wu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di njabootam ak képp ku mu mës a jàngal, Cheikh Tidiane.
Voilà, ñu dem ci beneen yéenekaay, Enquête.
Ñu dem ci Enquête yéenekaay. Enquête itam dikkaat na ci li nga xam ne moom moo di mbirum li nga xam ne nag moom moo di sous-région bi, les juntes militaires durcissent le ton, maanaam gën na njëkkati mbir ma, le crépuscule des libertés rek daal di dippee lu ni mel. Lu soxal itam élection présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu weesu, mu nekk ci suñu ginnaaw, négociation jëm ci gouvernement bu yees bi. Loolu lépp Alioune Tine bu Afrikajom Center daal na ci indi ay leeral. Mi ngi ci yéenekaay wi lee di nga xam ne moom moo di Enquête. Ginnaaw Enquête, beneen ab yéenekaay.
Beneen yéenekaay muy Le Quotidien.
Ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien, Cheikh Tidiane. Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ak jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu alam gi fii ci réew bu Sénégal. Mi ngi waxtaanee ci ni ñu war a mën a def ba daal di développer lu ni mel te duñu polluer benn yoon. Lu soxal itam fonds force Covid bi, daal na ci dikkaat bu baax a baax ak matuwaay yi nga xam ne moom la ñu war a jël jëm ci réew bu Sénégal ngir ay leeral ci wàllu woowee. Waaye itam waxtaanee nañu vente aux enchères bi nga xam ne itam moom la ñuy amal ci lenn ci ak moomeel bu ki fi nekkoon njiit mu réew, moom président Léopold Sédar Senghor. Nouvelle menace sur le patrimoine de Senghor la rek daal di dippee lu ni mel. Mi ngi si page 12 bu li nga xam ne moom moo di Le Quotidien. Le Quotidien dikkaat ba tey ak génn àddina ki nga xam ne moom moo di Mbaye Sidi Mbaye, jëruñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu tàggat yaram fii ci réew bu Sénégal. Itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di xët bu njëkk bu Le Quotidien.
Page 6 moom moo daal di xaatim la nga xam ne nag moom lañ ca dëxëñ. Ginnaaw Le Quotidien, ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Le Soleil.
Le Soleil national di kat bu baax a baax ak itam méthode yi nga xam ne yenn ci ay soxna ñu ngi koy jël ngir daal di soril li nga xam ne nag moom moo di seen ak njur. Effet secondaire la rek daal di àddu. Boo ko déggee, bokk na ci li nga xam ne itam moom la ñuy jëfandikoo ak itam métit métit yi nga xam ne moom la leen di jural. Bëri na ci ñoom ci ñoo xamante ni daal nañuy indi ay témoignages jëm ci li nga xam ne moom moo di yooyu les méthodes à lire ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil national. Ginnaaw Le Soleil national, beneen ab yéenekaay, Cheikh.
Muy Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu délinquance fiscale présumée autour du projet GTA. Mu mel itam Eiffage Génie Civil Marine Sénégal coincé sur 17,637 milliards de francs CFA. Ñaari ponk yoo xamante ni itam dëxëñ nañu ko ci biir, daañ ci dikkaat léegi-léegi nu mu gën a yaatoo ci ñaari lu pàcc wi lay doon. Directeur bu cabinet bu primature Ousmane Sonko, moom Elimane jëriñ ji daal nay dénk lu ni mel ki nga xam ne nag moom moo di Ibrahima Gueye. Page 2 bu Libération moom moo daal di xaatim la ca tukkee. Ginnaaw Libération, beneen ab yéenekaay.
Muy Tribune.
Muy Tribune. Tribune la ñuy àddu. Tribune itam dikkaat na ci li mu dippee crise financière, Diomaye promet le meilleur, jëm ci li nga xam ne nag moom moo di ministre wi ñu dénk wàllu koppar yi. Moom itam daal dinay àddu ci wàll wi lu soxal itam mburu mi nga xam ne newoon nañu ne dañu koy wàññi fii ak 10 fan yi nga xam ne daañu ko dëkkmal ci weeru mars, jëlee ko 35 daal di koy yóbbu 25. Jàppal na itam ñu dénk wàllu boulanger yi fii ci réew bu Sénégal daal nañuy indi ay leeral. La ñu xamle moom moo di nag xibaar boobee nag wérul benn yoon. Ginnaaw Tribune, beneen ab yéenekaay.
Beneen yéenekaay, Cheikh, muy Walf Quotidien.
Ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien. Walf Quotidien dikkaat ba tey ak lenn ci lu soxal li nga xam ne moom moo di baisse des prix wu denrée yi ak itam jëm ci li nga xam ne nag moom moo di loi yi. Xët bu njëkk, ki nga xam ne moom moo di njiit mu réew mi, moom président Bassirou Diomaye Faye, faible marge de manœuvre de l'État la rek daal di dippee lu ni mel. Ñu àddu ci beneen bi yéenekaay, daal di koy yër.
Beneen yéenekaay muy Les Échos.
Les Échos la ñuy àddu. Les Échos itam daal dinay waxtaanee leneen ci lu soxal li nga xam ne moom moo di passeport diplomatique yi ak itam lenn ci ay dogal yoo xamante ni gouvernement bu Sénégal naal na ko ci wàll wi. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën ko faram-fàcceel ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy teewlu ci ponk yi nga xam ne Les Échos daal dina koy jukki, Cheikh Tidiane.
Ñu demaat ci beneen yéenekaay muy Bés Bi Le Jour.
Bés Bi Le Jour dikkaat ba tey moom itam ci aw dossier OFNAC, Cour des comptes ak itam parquet financier, corps sous contrôle la rek daal di dippee lu ni mel. Mënees koo liir ci li nga xam ne moom moo di xët boobee. Ñeenti ponk la rek daal di xaatim lu ni mel moom Bassirou Diomaye Faye ak itam li nga xam ne moom moo di proposition yi jëm ci li nga xam ne nag moom moo di appel à candidature jëm ci président bu OFNAC Serigne Bassirou Gueye, un cas pour Sonko, sauf si l'OFNAC est dissous. Lu ni mel ba tey mënees koo liir ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay. Bile yéenekaay xëy fësal kaddu yoo xamante ni moom Aïda Mbodj daal dina koy biral jëm ci ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi nekkoon ci mouvance présidentielle bi weesu. Ci la jamono itam dëkkmal nañu ci mouvance présidentielle bi nga xam ne itam moom moo fi nekk. Xam nga ne ñooñu ci la jamono nag ñu ngi féetee ci kujje gi. Cheikh Tidiane, alir ci li nga xam ne moom moo di Bés Bi Le Jour, ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di exploitation yu fruits de mer yi. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal yenn ci ay soxna yu île du Saloum conquiert le pouvoir. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay. Yéenekaay wi itam ak borom taq ci rip moom Tapha Tine, je vais battre Balla Gaye 2. Lu ni mel ay kàddu la yoo xamante ni daal dina ko yëkkati ci bile yéenekaay. Ginnaaw yéenekaay wi lee ñu xëy fësal beneen.
Vox Populi.
Vox Populi la ñuy àddu. Moom Vox Populi dikkaat na ba tey ci lu soxal passeport diplomatique yi, sauf disposition contraire prise par le président Bassirou Diomaye Faye, les anciens ministres ak itam secrétaire d'État ba ci sax li nga xam ne nag moom moo di seen ay conjoints y ont droit depuis le 28 mars 2024. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay. Xeetu sinébar yi nga xam ne daal nañ koy foqati ci yenn ci ay samba boy te lim bi takku lool, dikkaat nañ ci moom Vox Pop. Ginnaaw Vox Pop, ñu àddu ci li nga xam ne moom moo di beneen ab yéenekaay, Cheikh Tidiane.
Beneen yéenekaay Di Source A.
Mu di Source A. Source A itam dikkaat na ci li nga xam ne moom moo di premier ministre bi, moom Ousmane Sonko, attendu au building administratif. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di bile yéenekaay wi ak itam lenn ci ay restriction wu président Diomaye Faye jëm ci li nga xam ne nag moom moo di passeport diplomatique yi. Leneen ci loo xamante ni dëxëñ nañu ko ci bile yéenekaay mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 8, jëm ci kàddu yi nga xam ne nag moom député wi di Souley, ministre bile di Birame Souleye Diop daal dina ko yëkkati ci li nga xam ne nag moom moo di julli gi. Ki nga xam ne itam moom moo di Gris Bordeaux daal dina ci addu, il a parlé comme un. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay bile di Source A. À lire. Ñu àddu beneen ab yéenekaay.
Beneen yéenekaay ak Sud Quotidien.
Mu di Sud Quotidien. Sud Quotidien dikkaat ba tey ci lenn ci loo xamante ni itam ay défi la jëm ci gouvernement bu yees bi nga xam ne itam ñu ngi xaar ci ñoom leneen ci loo xamante ni daal nañ koy jukki wala bokk ces défis de la nouvelle opposition. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Sud Quotidien. Ginnaaw Sud Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Beneen yéenekaay, tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record. Record dañuy dem ci Premier League, Chelsea Everton ni ki tey jile la ñuy xaar lu ni mel bu 19h jotee, maanaam 7 waxtu. Jackson face à Ghana pour son 10e but. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di bile yéenekaay. Liga ba tey, Mikayil Faye devra patienter. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Record, maanaam moom Mikayil dafa war a rek daal di am ak nëgëndiku. Mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di Record. Record itam ak Ligue 1, 20e journée, Teungueth FC solide devant GFC, double Jaraaf. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di Record. Page 12 itam, Souleymane Boun Daouda Diop, ancien DHC, dëgg dinay dikkaat ci li nga xam ne moom moo di yenn ci ay kàddu yi mu yëkkati biral ko jëm ci jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu tàggat yaram ci jamono yile fii ci réew bu Sénégal. La nga xam ne itam ñu ngi koy xaar ci ñoom, ci moom, loolu lépp daal na ci dikkaat moom ki nga xam ne moom moo di Souleymane Cheikh Tidiane.
Voilà, coach Teungueth FC Cheikh Gueye mi ngi seetaan jamono ji sax, mais nangoogul ni gagné na championnat bi.
Ayca.
Jeexale ko ak Stade Quotidien.
Laata Stade waa am na, des na li nga xam ne, voilà, exactement.
Stade, voilà.
Voilà, ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di Stade, Golden Boy parmi les 100 nominés, maanaam ñi nga xam ne itam jukki nañu leen ci wàllu woowee nag, Habib Diarra pour succéder à Bellingham. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Stade yéenekaay. Dañu koy jeexalee ak Cheikh Tidiane.
Sunu lamb.
Ñu dem sunu làmb, choc wu benn fan ci weeru mai wi nga xam ne itam ñu ngi koy xaar, de retour de France, Franc lance des missiles jëm ci ki nga xam ne moom moo di Bombardier bu Mbour. Mënees ko liir ci li nga xam ne moom moo di sunu làmb. Li mooy pàcc wu njëkk wi nga xam ne moom moo ñeel yéen kaay xëy fësal bés ni ki tey, yem ak altine, numéro bu njëkk de la semaine ci seen émission Info Matin. Ñaareel pàcc wi daañu dikkaat gën ko faram-fàcceel mbokku téléspectateurs yi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy teewlu, Cheikh Tidiane.
Ay côté 8h10 yooyu lay.